Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 23 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru juillet ci atum 2025. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. Ñu laaj ko ne ko: yow Yonente bi Yàlla bi, kan mooy ki bañ? Mu ne: képp ku ma topp dana dugg àjjana, képp ku ma moy kookoy ki bañ. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Qaalu: ya rasulallah, wa man yaba? Qaal: man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Rawahu albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yi tegal 35. Tisbaar 13h41, 1 waxtu bu tegal 41. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 41. Timis 19h40, 7 waxtu yi tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 51. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yi tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.